Lu dul dëgg xalaatuma koo wax, parce que nag Sonko dama koo bëgg, laa dama koy bëgg, dama koo naw, mais nag waruma nangu mu gën maa gore. Daouda, moo tax ma ne géwël yi dañoo war di defar. Géwël mën naa far, géwël lu baax rek a war a génn ci kàddoom, mais goney géwël yi nañu jàngi. Mbir mi du as grand mbubb rek ak yooyu. Nii magu géwël yi nekkee woon fii, teel ñu suñu mbattin mi. Daouda, man lii may def nii waruma koo def si c'est la sant. Daouda, buñ doon dellu jamonoy buur, ku ma tegul tànk ci réew mi doo ma teg tànk. Su ma nangoo yenn yi mooy damaa xam ne am na ñoo xam ne joué tuñu seen partition, dafa am ñoo xam ne dañoo démissionné ci métier mi ñu waroon a nekk. Daouda, li dugal Sonko ci politique moo ma dugal ci wax réew mu yàqu. Daouda, bu réew mi baaxoon, Sonko du teg sax syndicat, waxuma laak di teg parti politique. Sa Daouda, politique du yëfu jaam, yëfi gor la. Daouda, daa mel ni asamaan si dama xool léegi muy daal di ndox. Daouda, lii lu mu doon?
Sa Wolof yaa yéeme.
Daouda, kéew mi dañoo faral tey, kéew mooy environnement. Daouda, mbindaare bi daa ànd ak ñun tey, muy la nature. Daouda, mbërum Yàlla soo ko naree caxabal, Yàlla buur bi da lay njiin.
Bi may xëy maa naan Yàlla Yàlla tàngaay bi Yàlla ko téye.
Daouda, lii lu mu doon? Daouda, li mag ñi bëggoon, li mag ñi doon digle muy souveraineté. Su ma nee mag ñi, tudd naa Serigne Touba. Su ma nee mag ñi, tudd naa Sidi Hadj Malick. Su ma nee mag ñi, bàyyiwuma Alaaji Abdoulaye Niass bay bàyyi Baye Niass. Su ma nee mag ñi, bàyyiwuma Alaaji Lamine Dramé. Su ma nee mag ñi, bàyyiwuma Serigne Canaba. Su ma dee mag ñi, bàyyiwuma Limaamu Laay mii ñu dalal ci Yoof, uuf ñu fii. Daouda, xam nga lu ënd baatu Yoof? Xam nga luy dig Yoof? Ma ne xam nga lan mooy Yoof?
La mooy indi Yoff?
Yoof mooy campement. Campement luñ fay def, dañ fay camper. Mu ngi mel ni booy dem Touba ba yegg R2E, autoroute doo bi ba yegg fi ñuy wax Bambey R2E, loolu moo di Yoof. La nga fay def mooy yoofeerlu. Mag ñi bi ñuy dugg si Ndakaaru dëkk raw, dañoo ñëw ba Yoof, mu dig Yoof, ñu yoofeerlu fi. Kon tàggu naa Maam Njare. Bi ma ñëwee sànq, bi may léemu, maa ngi tàggu Maam Njare. Gis nga baxana mi ma sol, waaye maa ngi tànn doomu yaay Kumba Ndooy ji, doomu yaay Faatu Ndooy ji, tàggu naa ko. Suñu waxee liggéeyu mag ñi ci lim doon woo nit ñi ci mooy ñu doon benn. Waa Pastef bokk na ci seen secret mooy doon benn ku ñu doon benn. Nosu, ndax aw nosin mooy système. Système da nga koo soppi, mooy da nga koy nose weneenu nosin. Loolu la Ousmane def, ci la ko Sénégal fekk. Daouda, lii lu mu doon? Daouda, wan waxtoo jot? Daouda, sànq ba léegi maa ngi nemmi ko ay dali ndox. Daouda, lii mi ngi mel ni bis bu fi maam Abdou Aziz xëyee wuy ji boromam. Maa ngi ciy ziyaare sama kalba, waaw, sëñ Makhtar Kebe, waaye di ci nuyu ki nga xam ne mooy sëñ Abdou Aziz Kebe ak sëñ Habib Kebe. Waaye Daouda, maa ngi ciy nuyu sëñ Moulay Abdou Aziz, maa ngi ciy nuyu Baye Idrissa Ndoye, waaye maa ngi ciy nuyu sëñ Sidi Ahmed moom maam da baax. Di leen jox nuyoo bi ñu tegal ma ko ci loxo sëñ Babacar Sy Mansour. Waaye noonu laay jëlee nuyoo yi nag, moom jox ko ca, mu teg ko ci loxo mbokkam ma sëriñ Muntaxa mu sëriñ Basiru, borom mbég mi ak taar bi. Daouda, sant Yàlla.
Mais ça démb damaa dégg ci émission jàkkaarloo bu kii bu Ndour TFM, Mu ne Ousmane Sonko politiquement tey daa woote ngir bëgg a nattat boppam, ndax xam ni am na fu coow lu am, am na lu Sénégalais yi di njort diggante ak président Diomaye, waaye pour défier Diomaye, pour wan na ko ba léegi maa ngi des ci parti, maa ngi des ci xolu Sénégalais yi, moo tax ma bëgg a woote pour wala sama bopp nga xam ne kat man ba léegi man maay Pastef.
Waaw, kon de gis na xanaa dafa am lu Abdoulaye Wade waxoon 2007 wala 2012, Idrissa Seck 2007 mu dem Thiès. Bi mu demee Thiès am ñuy wax di yuuxoo, Abdoulaye Wade ne ba bàyyi leen, ne leen Idi daa dugg ci pax mi, jëli leen ko. Nit boo ko bëggee doo ko dëkkaloo baayam. Waaye la Wade waxoon Idi lépp ñëw na. Tey lu Idi tekk ci politique tous lii nii ñu def président Diomaye lay dimbale. Dafa am loo xam ne bu ko defee, bu ko demoon ba def ko, mooy li nga xam ne moom la Adama Gaye wax. Adama Gaye, journaliste Adama Gaye, xool li mu wax dafa am solo.
Yaa ngi koy lire de, macha
Daf ne les gens qui te poussent à devenir traître sont indignes de ta confiance. Bouba Ndour moomu nit ku baax la, am na ci lu ma dul d'accord ak moom, mais am na loo xam ne boo ko xoolee parfois mu doon dëgg. Lii Sonko woote mooy wan ko ne ko président Diomaye, man ak yow ay jën lañ, ci ndox mi rek lañ mën a dund. Pastef mooy ndox mi. Jubu bi la fal, boo ko follee wàcc. Nit ñi fi jaar nekk président, lan la ñuy jàpp ci ñoom seen ëllëg? Magam jooju di Youssou Ndour daf ne seen jëfi tey mooy seen jëwi ëllëg. Du way na ko. Kon bu déggee magam jooju dina xam ne Sonko li mu def tey pour Diomaye la, waaye pour ñëpp la. Lii dana tax Diomaye xam ne ñi koy wan ne ko ñoo la mën a aar, ñooñu mënuñ koo aar. Aar ko pour lan? Bu dee sécurité, ñi koy aar muy les GIGN, les GMI ak ñooñu ña nga fa, muy BIP, brigade mobile d'intervention polyvalent, ñi ngi fi, GIGN ñi ngi fi. Waaye bu dee militant bu la mën a aar wala politiquement ñu la mën a aar, gisuma ñu la mën a maar, ñu la mën a aar, gisuma ko ñu dul Pastef. Sa gàllaaj nag da nga koy gàlloo, waaw. Waaye boo sànnee sa gàllaaj, ah, boo demee de ku lay aar gisuma la. Waaw, loolu daal kon bu dee Sonko da koy wan, ah, wan na ko lu mat a xool. Waaw.
Mais démb damaa gis ku jege woon Diomaye muy Bougar Diouf, démb tamit génn def benn point presse di wax ni li nga xamante ne moom la gis daal ci tera meeting bi, nee na ba léegi day jàpp ne moom daal ki nga xamante moom mooy le premier ministre Ousmane Sonko, chef de parti bi di Pastef, ñàkk naloo gi naloo gi ñàkk naloo kii di le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Ki la doon toppatoo soo mënee defal ko, bu lépp baaxee dëgg-dëgg gërëm naa la. Ki nga xam ne bi la nit ñi wàccee kenn wóoluwu la di la doyadil, moom moo la wóolu. Loolu bu dul teraanga, Sonko lam am lépp jox na ko Diomaye. Waaye li may wax nii, fa ma dugal aas dugal fa Bugaar. Bugaar nag lañ njëkk a yónnee, bëgguma attardé wu ci waxam ndax.
Moom la gars yi njëkkoon a yónni.
Waaw, moo njëkk a doon def yëfu saytaane ak yëfu waaba ji ba falaayam. Waaw.
Mais ça moo la maa ngi ñëw nag mi ngi commencé bëri daanaka une heure midi moins une heure moins jot na, waaye gis nga ba léegi fi ñu toog sax daanaka mbooloo baa ngi màbb di jëm si ñun ndeysaan.
Waaw, damay ñaan ñiy buuxante nañ ko bàyyi, nañ ko bàyyi, mooy taaral bés bi. Te xam naa ba ma mënoon a may tuuti ma soufflé wax ak ñoom tuuti dana baax.
Waa dëgg dina baax. Waxal ak ñoom, jàkkaarloo ak ñoom, jàkkaarloo ak ñoom, jàkkaarloo ak ñoom, message bi daa war a jàll parce que buuxante bi war jël wil saa waxal ak gars yi.
Salaamaaleykum. Ñoom ñëpp. Waaw, ñu am beneen. Waaw. Waaw, dama ne ñoom ñëpp ñoo Sonko ñoo ci yam. Ay télé, maanaam waruñ cee nekk téléspectateur.
Ay acteur lañ ci war a nekk. Acteur nag day jouer partition. Ñun ñëpp nañu jouer suñu partition, mooy ànd ak discipline, bañ a buuxante. Waaw, arrière leen rek. Waaw, nañu arrière fële ba ca gannaaw, nañ ñu dimbale rek.